Moo nekkoon sa teewaay fii ci Kër Massar?
Waa Kër Massar, suñu Kër Massar la. Ñi may way ñi ngi fi, ñu mel ne ay Moussa Sonko, ay Boubacar Sonko, fii lañ dëkk léegi. Yàgg naa fi ñëw di fi fanaan. Pape Diouf doon suma mag tamit, suma xarit, su wootee bu ma invité yoon la ma ñëwal ko.
Tey jii Dof Ndeye, gars yi namoon nañ ko, gëj nañ koo dégg. Dof Ndeye ci lan la nekkoon?
Waa dara, dama ñëw way àdduna yëpp xam ma, dégg suma tur, ma gis lu ëpp doole ci musique bi, ma ne bàyyil ma arrière pour tëb jëli ji lu gën a sori loolu. Def naa album bu bees bu war a génn le 8 mars. Maa ngi war a sargal suma ndey le 8 mars fële ci terrain xaar yàlla bi. Voilà, fa laa bëgg a wane waale suma album bu bees.
Mais Dof Ndeye fan la toll? Mu ngi waajal album wala day waaj ay single yoo xamante pour préparer ko le 8 mars?
Moom album bi pare na, parce que comme ni ma la ko waxee rek, Dof Ndeye tey la fans mi gën a bari, Dof Ndeye tey la ëpp mbooloo. Sooy xool artiste bu nekk yéeg na fi, artiste yi bees yi yéeg nañu, artiste yi yàgg yi yéeg nañu, mais noo gisee ful bi ak ba Dof Ndeye ñëwee, yéen caméra kat yi. Ah, man de li ma seetaan, yaakaar naa ne du ma ni def naa fi dara da, waaye yaakaar naa ne mbooloo bi bëgguñu woon ma pare ci daal. Kon ça veut dire que tey laa gën a am mbooloo, gën a am public, tey laa gën a mën a développer musique bi quoi, parce que voilà.
Dof Ndeye, ñu ngi lay kontaane.
Maa leen raw di bég tam si yéen, di leen wax maa ngi leen invité ñëpp le 8 mars, maa ngi sargal suma yaay ji Dof bi fële ca terrain xaar yàlla.
Jërëjëf.
Ok, jaajëf jàmbaar yi.